Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
التجاني رضي الله عنه وعن وارثهما على الإطلاق شيخي ومولاي أبي إسحاق حاج إبراهيم Niass رضي الله عنه. Mbokk yi, maa ngi nuyoo fii ci ëttu xam-xam, maa ngi nuyoo fii ci ëttu Cheikh Ahmad Tidiane. Yaakaar naa loolu su ma ko waxee ñu bari ñu xam ëtt bii, mbedd mii, danañ xam ne ki fi dëkkoon aalim la woon, aarif la woon, bëgg soppeeb Cheikh Ahmad Tidiane la woon. Soppe Cheikh Ahmad Tidiane yi soo ko xasee doo rek, bu ñëwoon soppe bàyyi la rek yóbbu na soppe Cheikh Ahmad Tidiane. Ñaare nit ñi dañuy tudd ñaar yi waaye jaru ko, neel kii taalibe bàyyi la rek, taalibe bàyyi, taalibe Cheikh Tidiane la mën a doon, soppe bàyyi soppe Cheikh Tidiane la mën a doon. Cheikh Hassan Deme mii al Fouti radiyallahu anhu, bisam bii man daan naa ko seetaanali ci biir Kawlax, ba mu koy defal mbokki fulaaram yi fële ca biir Kawlax. Kise kise bi dafa yàkkamti rek, waaye daf maa waroon a bàyyi, man dama bëgg a déglu Bukaar. Màggat dootu tal jàng mu bëri, say bët dootu neex, say yax dootu ko attan, waaye da ngay déglu shabaab bi nga xam ne óor na la ne buur nañ buur yi nu mag, yaru nañ ci ron mag ñi, jël nañ seen teggiin, jël nañ seen itte, jël nañ seen bëgg Yàlla, jël nañ seen bëgg xam-xam, jël nañ ci ñoom duñ wax lu dul luñ gëm te luñ xam lay doo itam, te lu ñuy wax fekk na ñu ngi koy jëfee. Ñooñu bu leen mag fekkee dafay toog déglu leen. Ba yonent di wax ne sallallahu alayhi wa sallam, alxikmatu daalatul mumini anna wajadaha axazaha. Léeg-léeg nga gis xam-xam sax jógee nit foo xam ne boroom xam-xam baa ko neexut, mu rafdu ñaar ñépp, mu bàyyi xam-xam bàyyi ki mu ko jëlee ndax kookoo ko neexut, fekk juum na. Xam-xam jëlee ko ci ku la neex ak ci ku la neexut. Xam nga léeg-léeg nga gis nit ñi sax di def démagogie, di rafd garb Occident, di leen bañ, di leen weddi ba àgg ci di weddiyaale seen xam-xam yi, te xam-xam kenn moomu ko, ñuulut weexut. Jaama bi Yàlla la boo xam ne képp ku tarbiya ci mihraabam ut ko, Yàlla dana la ko jox. Bàyyi mu ne radiyallahu anhu, bëgg mbir ut ko amoo ko, mu ne ndaw lu jafe. Cheikh Ibrahima Niass wax loolu, bëggoo ko utoo ko am ko, mu ne ba tey ndaw lu jafe. Mbir koo bëgg da nga koy ut, soo ko utee Yàlla ku baax la, mën na la koo jox. Rawatina nag soo ci tegee am cosaan lu baax ni Ahmad Bukaar mii tey ak ustaaz boroom xam-xam bi fi bàyyeekoo léegi fii doon firi manzuma bu Cheikh Ibrahima boobu radiyallahu anhu. Maa ngi ko fekk ci mallikhu nafsaka, mallikhu nafsaka. Xam nga bi ngay ñëw ci moom yaa moom sa bopp, waaye bi nga egsee ci sëriñ, waaye bàyyi du ne nag bàyyi tudd na sëriñ, sëriñ bi mu war a do daf lay doy ci yépp. Doomu aadama warta uti lum am, li nga amagut moom nga war a uti. Am nga lépp waaye am na lu la dese, fi nga koy utee ji war nga koo xam te war naa doy sa bakkan itam. Boo egsee ci moom nag, mallikhu nafsaka la bàyyi wax, bàyyee ko sa bopp. Ngi mel ne yaa moom sa bopp. Yàlla buur bu baax la, dafa bind doomu aadama moom ko ba pare, waaye daf koo bàyyee boppam teg ci. Xam nga ni suñ deret yi dawee Yàlla dégluwuñu ci, Suñ nabadaati qalbi yi ni muy dóoree Yàlla dégluwuñu ci. Ni ñuy nokkee diggante zafir ak shahiq Yàlla dégluwuñu ci. Xataa màgg sax ak màggat Yàlla dégluwuñu ci. Da ngay jur sa doom rek di ko uuf, di toog, di toog, di toog ba yàgg rek nga gis ne mbubbi liir yi mu soloon jotatut ko. Mi ngi màgg te Yàlla, yow mi ko jur, yaayam ji ko jur sax xamul ne xale bii mi ngi màgg, Yàlla tàgguwut ko, xamul ban heure lay màgg. Waaye daf ñoo bu mu paree ci loolu nag dafa am loo xam ne daf ñu koo bàyyee. Xarakat la iradiya am na xarakat iradiya, daf ñoo jox xel. Xel moomu ci la am, def na ci bëgg-bëgg, nangu ak bañ, def ak ñàkk a def, ut ak ñàkk a ut. Bu du toon loolu, bu Yàlla yóbboo kenn safara daf koy tooñ, bu ko joxutoon loo xam ne dana ci tamyiser diggante jëf yi. Su ko yóbboo àllaaxira, su ko yóbboo safara daf koy tooñ, waaye daf laa jox loo xam ne lu am kattan la. Firawna ne woon na ana rabbukumul aala, xam nga ne waxul dëgg, waaye Yàlla ko bàyyee xelam. Qaaruuna waxoon ne innama utiituhu ala ilmin indi, waxu dëgg. Ko gën a ñeme tàngang fi woon foofu, gën koo ñeme tàng, boo xam ne guddeeg bëccëg mi ngi si mboogu te mënta am dara. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax ci fekkee bis bii. Fekkee naa ko, daan naa ko fekkeel boroom xam-xam bi dëkkoon fii ci kër gi, muy Cheikh Al Hassan Deme Al Fuuti, ni mu daan ootee boppam. Nga xam ne lim daan wax fii ci Sénégal mi ngi ko daan wax ci biti réew, ci taalibe bàyyi ñu di ko déglu. Bu ñu ko dégluwaan rek dañ xam ne ndab lii li ci fees moom lay seb. Arab yi dañuy léebu ñu ne kullu inaa in bi ma fihi yandax, ndab lu ne lu ca fees rek moom lay seb. Danañ xam ne kii ku fees dell la. Bàyyi mu ne taalibeem ndab lu fees dell ak maarifa la, waaye ay na muridiya fiikum la waxoon nag. Ana sama taalibe ci yéen? Taalibe bàyyi mbooloo ma ko fekk rek ci tànneef ya lay bokk, ci lépp nag, ci jikko, ci nangoo topp Yàlla, nangoo liggéey, am adab, ormal nit ñi, bëgg jaamu Yàlla yi, teg ci bëgg boromam nag. Def yi muy def nii yépp daf koy delloo ci boromam, xam ne moom amut, defut. Ki moom doole dénkaane ko koo koy def. Moo tax lépp lu ko Yàlla jox rek daf koy delloo. Shukrul ni'mati ak shukrul mun'imi du benn. Ah, maa ngi sant Yàlla ci li ma am tey, 2000 yi ma am. Sant googu nga sant 2000, borom ki la jox 2000 nga waroon a sant. Nit ñi dañuy fàtte loolu toujours, doomu aadama yi dañuy sant ni'ma, waaye dañuy fàtte al mun'im. Ustaaz bi, ustaaz, jërëjëf, dégg naa sa sharx bi, wax nga lu baax, waxee nga ko fu baax, wax nga ko foo ko war a waxee, wax nga ko ci waxtu wuñ ko war a waxee itam, ndax àddina jaxasoo na fi mu ne. Daawatu Cheikh Ibrahim bii, daawa bu mel ni moom bariwut. Koo gis da nga xam ne kii am na wiraasa muhammadiya. Baye Niass, koo xool rek, xool li mu wax, da nga xam ne kii am na wiraasa ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxam ak jëfam ak mbindam benn la, benn boo ci xam rek xam nga yi ci des. Boo gisee bàyyi mu def lim def nii, moom la bind, moom lay wax itam. Bu waxee mooy ñaar yi, mbub mu amut benn la, noo ko solee dem sa yoon. Bàyyi Yàlla suturaal nañu ci moom ñun Saalum fii Cheikh Ibrahim Niass feeñ niñ gàttee yitte. Bu bàyyi feeñoon rek ci beneen région, mën naa am Saalum, mën naa am laa wax de, kon Saalum duñ ci jëriñu. Waaye Yàlla indil ñu ko ba ci suñ biir. Mu jàng laaye ja, Yàlla di wax ne ooteel jëm ci say xeet. Xadis yonentu ba ñëw ne ibda bi nafsika.
Bàyyi amul fenn fu mu taxawut ci Saalum gii wax fa te waxut ci boppam, waaye wax ci Yàlla rek la fa daan wax. Wax na ci lu ne nag, def na fi lu ne, wax nañ ko fi it lu ne, daanaka def nañ ko fi it lu nekk. Waaye dafa xamoo ne ku doon nit lañ ko defoon yëpp danañ la ko def. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuur nañ deretam, damm nañ bëñam, gaañ nañ ko. Bañ ko gaañee ci Uhud dafa yëkkati loxoom muy nàcc deret, mu ne kuñ gaañee ci lislaam rek muñal, ndax sama deret a ngi nii di tuuru ngir lislaam. Moo tax kuñ gaañee ci lislaam rek muñal. Ah, man tax man maa ngi sant Yàlla bu baax ci bis bii. Maa ngi ñaanal Yàlla boroom xam-xam yi jiitu wax ak kii ma fekkee ak Ahmad Bukaar mi naar cee tege, ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla defal tawfiq. Yaa rabbi ya Allah. Xadis waxtaan yi ñu fiy def, Yàlla ñu Yàlla boole ci alladina yastamiuuna alqawla fa yattabiuuna ahsana. Yàlla ñu Yàlla boole ci mbooloo moomu nga xam ne buñ dégloo wax dañuy tànn la ci gën a rafet ñu jëfee ko. Yàlla boole ci ñooñu. Medina gii ku fiy wax ci wax xam-xam buy jëriñ tollootuñ ci lépp lu pen. Alhamdulillahi rabbil alamina. Bàyyi mooy sëriñ waxiit ci ñi ma xam ci ASR bi mu dundoon fii ci Sénégal, koo xam ne ay waxam ak jëfam yépp mi ngi jëmmal nañ ko ba léegi mi ngi dund. Rajo yépp a ngi nettali ay waxam. Xataa aflam télévision yi sax am na ci yoo xam ne am nañ ay laqataat ci umram yoo xam ne yépp dafay tegtale ne kii mujaahid la woon, lislaam rekk ko ñoroon, yëkkati baatu laa ilaha illa allah rek moo doon itteem, fexe ba xeetu yonentu Yàlla Muhammad nekk ci jàmm moo doon itteem. Mbindam yaa ngi nii tege ci ñim jàngaloon bu ñuy 100 ba léegi 70 baa ngi dund. Ñooñu ñi jàngal ñi ngi fi. Maa ngi ñaan Yàlla risaala bi Yàlla buñ ko taxriif mukk, Yàlla bu ci loxo caaxaan dugg bañ awale ko ci mbedd moo xam ne bokkut ak fi ko borom bëggoon a awale. Maa ngi ñaan Yàlla loolu, Yàlla bu ñu Yàlla ñu ko Yàlla defal. Fuñ mën a feeñ ci àddina rek, Yàlla na fa Yàlla wane ne ñii ci dëgg lañ nekk, te Yàlla nee na ku nekk ci dëgg maa ngi ànd ak yow. Guddik tey gii tey ay nafaxaat yu bari danañ wàcc, te bu ñu wàccee fii mooy wàcc nañ ci Sénégal yépp. Waaye Yàlla na ci Yàlla jox cër boroom kër gii nga xam ne moo fi sunnaal sunna su baax si, man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wisruha wa wisru man amila biha ila yawmi alqiyama. Si sunna moom baax na. Ke wax nañ ko ku mel ni man mu bañ, waaye man bi ma ko waxee nangu naa te dégg naa te gis naa ne itam def ma woon sama wareef. Moo tax sant naa Yàlla bu baax ci loolu. Maa ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Kabir, Kabiru awlaadi Cheikh, maa ngi koy nuyu. Gis ngeen ote baay bii, bu ko kenn dëkkale fenn, bu ko kenn moomale sa bopp. Baay Ñas dëkkut fenn, kenn moomu ko. Mooy nasim bii, mooy ngelaw lii ñuy nokki, oxygène bii ñuy jël di génne sani oxyde carbone, nga xam ne bu doon taxaw ci jaww ji 5 minute bakkan yépp dee. Bu ko Yàlla limité wutoon ba nit attan ko, boo xasee banti almet ca Amérique, Sénégal gi njëkk a jàpp moom oxygène. Yàlla limité ko ba ñépp bokk ci li ci em. Li ngay nokki ak li buur yi nokki ñoo em képp. Cheikh Ibrahima Niass loolu la ko Yàlla defal. Nañ fexe mukk ba buñ xatal loo xam ne Yàllaa ko yaaxal boppam, buñ ko xatal mukk, buñ ko dëkkale fenn, buñ ko moomale kenn. Ku baax rek ci nga bokk. Baye Niass daan na wax ne ku baax maa la jur. Maa ngi koy déglu biig rek muy wax ne Oote bi yonent Yàlla Muhammad bii ñépp a ci em. Tudd na ay tur ak xeet, ay xeet ci Sénégal ne amul olof, amul leneen. Buntab Yàllaa ngi ubbeeku, buntab xaritoo Yàllaa ngi ubbeeku. Képp ku ko bëgg dox jëm ci Yàlla dana la def xarit. Képp koo xam ne nag li yonent bi indi danga ko woon gannaaw, mu ne bu la yonent Yàlla Muhammad juree sax jotee ak Yàlla dara, jotee ak lislaam dara. Kon boog nañ góorgóorlu bu baax ci jëfe ndigal yi, nañ góorgóorlu bu baax ci moytandiku tere yi suñ kem kattan, nañ góorgóorlu bu baax ci ut xam-xam. Ki fi bàyyeekoo nii foog naa mu nga bàyyeekoo ba Dakar, waaye wax na fi loo xam ne sëriñam a ko wax di Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Te ku bëgg nit war ngaa itteewoo mbiram, itteewoo na mbiram bàyyi ba lim ci wax, lim fi wax fii ku toogit mënoo cee teg benn baat. Xanaa ne ko jazakumullahu anna kulla xayrin rek. Ahmad Bukaar mii di ñëw si xam naa ne ci loolu la jëm, moom it dana fi wax loo xam ne ku ko déglu bu baax da nga wax ne rek Yàlla ko Yàlla fay, Yàlla ko Yàlla def mag, waaye doo ci mën a teg dara. Xanaa barkeel, ñaan Yàlla rek Yàlla yokk ay am saalam ci pays bi. Shabab bi na ngeen jàng. Ba bàyyi di wax ne yaa ixwaani fal tursilul wildaana, bàyyi wildaan la njëkk a wax, waxta siba kay yaqra'u alqur'ana abnaa ixwati wa ahlal madrasa min til madarisi aruni qabasa. Ba pare tekki ne yaa ayyuhal banaatu zaaximna ila naylil ula amma bi abdaanin fala. Bàyyi bi muy wax ak góor ñi dañoo foogoon ne góor ñi rek lay waxat, mu jàllal bi ko ci jigéen ñi, ne jigéen ñi moytandiku leen colaay yu rafet yeeg karaw yi dëkkut ci nit ak dégg nga yi ñuy def ci seen kanam yeeg, xam nga yu bari Occident indil nañ ñu ko di ñu seetaan. Maa ngi wax ak léegi suma benn doom ne ko alxayaau min al iman, kersa ci liimaan la bokk. Occident xool nañ xool façon bu ñuy xeexee l'islam, amuñ ko, buntu bu ne jaar nañ fa, sottiwut. Ñu ne nañ fexe ba jullit ñi ñàkk kersa. Bu kersa jeexee rek, iza lam tastaxi ba yonentu bax rek fasna ma chita, boo jeexalee kersa defal lu la neex. Waaye jigéen ñi itam jéem nañ leen a tàggaleeg diine, ne jigéen yaa moom sa bopp, bàyyal sa bopp ku la neex ak fu mu la neexee. Ñu ne déedéet, ñun duñ ko def ndax ay jullit lañ. Ñu indi ay yére yoo xam ne boo ko solee sa genn wàll yaram yépp nekk ci biti. Ba tey julli jot ñu uti kaala muuroo ne dañuy julli, bàyyiwuñ de. Indi nañ ba indi ñu fi mu ne ay we yoo xam ne dañ koy teg ci seen kaw we yi. Dañoo njëkk a indi di peinture sa we muy émail. Ku peinture sa we bu jàpp jotee boo jàppee amoo njàpp, parce que talaa bi we dafay dund te dafa war a tooy ci njàpp. Boo ko peinturee boo jàppee we bi du tooy. Am ñu bari ñoo xam ne dañ ne dañuy fomp seeni loxo jàpp, suñ paree def ko, suñ del siyaatee ca xew wañ demoon dindi ko, ñu indil ñu fa ay we yoo xam ne dañ koy poosé ci kaw we wi la Yàlla bindal. Ñu ne deete waaye ñu indil ñu karaw goo xam ne dëkkut fi, shahru sinaay. Bañ ko nag ba réeral, bëgg a réeral jullit yu jigéen ñi, ñu tuddee ko cheveux naturel. Naturel xanaa baat bi dégguma tubaab, waaye naturel foog naa mooy loo xam ne mooy dëgg-dëgg gi nga judduwaale, waaye karaw yi foog naa kenn judduwaale woo ko ci. Na ngeen gëm seen bopp, gëm sa bopp. Yàlla indiwut diine lislaam lu dut nit ki jullit bi gëm boppam. Gëm sa bopp mooy man Yàlla rek mooy sama borom, yonentu Yàlla Muhammad mooy yonent bi ñu yónni ci man, ay xulafaa am yi ma fekkee ñoom lay topp ci seen kaw. Walaay sama bàyyi sax bu awee ci yoonu uteeg yonentu Yàlla Muhammad ma bàyyi ko. Waaye nag topp àddina bii rek lu ñu xewal nga xew ko, loolu baaxut. Waxuma ne nañ bàyyi Occident de, ñu ngee ki xam-xam, wax dëgg Yàlla xam-xam yooyu nañ ko jëriñoo tey sant Yàlla te góorgóorlu ci ngir àgg ci xam-xam yooyu. Waaye nag buñ ko def suñ itte, sol seeni colaay, mel seeni melokaan, di wax seeni waxiin, wax yu bon yi ñuy wax niti diine yi fi mu ne ci réseaux sociaux yi, Yàlla ci Yàlla musal taalibe bàyyi. Yàlla buñ ci bokk, Yàlla bu ci seen kenn bokk.
Sobetal gi ñuy sobetal lislaam, ñun Yàlla buñ ci bokk, Yàlla bu ci suñ kenn bokk. Dégg naa kenn waxut ma, maa ngi dégg di dégg kuy wax, dégg nga, bay dendale ab sénégalais ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu Yàlla Muhammad amut ndend, amut kem. Li nga xamee ne Yàlla mooy kufuwan ahadun, moom itam ci biir yonentu yi ñi ko jiitoog ñépp, amut ci kenn koo xam ne duul ne mooy sa sang. Te lim indi nii moom nga indi woon, te Yàlla tegal na ko ci loo xam ne yow indiwoo ko woon. Diine dootu wàcc, ab yonentu dootu am. Réew mii gis naa fi daaw jigéen ju oote nubuwa, ren la sax at mi jeexagut, jigéen ju oote nubuwa. Gis naa fi ñu oote diine ju bees fii ci Tambacounda di julli ci seen làkk. Yooyu yépp sayebaan gii réew mi nekk moo ko indi. Nit diine yaa ngi wax liñ man nag, ñi ngi def liñ man, waaye doole yi ñi songu dañoo bëri, waaye Yàlla ñu Yàlla jox ndam ci ñoom. Yaa rabbi Yàlla, Yàlla ñu wan, Yàlla wan dëgg muy dëgg, Yàlla ñu Yàlla may kattan luñ ko toppee, Yàlla ñu Yàlla wan safaanam ba tey muy safaan, Yàlla ñu Yàlla may doole juñ ko xeexee. Cheikh Abdou Baqi, Hamadul Kabir, Habib, yéen ñëpp maa ngi leen di ndokkeel ci bis bi. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant. Ku doonut Bàyyi daf daan wax ne diine yi bàyyi yal nay jàmm, diine yi bàyyi mu ne yal nay jàmm. Inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala asaarihim muqtaduuna la éefar yi waxoon. Su ci bàyyi eksaan ci pirim alquran daf naa diine yi bàyyi yal nay jàmm, waaye néew na bu ca doom muccee. Yéen nag alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci yéen. Donnu ngeen seen bàyyi xalqan wa xuluqan, donnu ngeen ko ci iman, donnu ngeen ko ci ihsaan, donnu ngeen ko ci ilm ak ci maarifa, donnu ngeen ko ci adab, donnu ngeen ko ci suluuk, donnu ngeen ko ci bëgg jàmm, donnu ngeen ko ci am xorma, donnu ngeen ko ci bëgg lim leen bàyyee. Ñu bari seen bàyyee mën nañoo génn àddina bàyyi leen fi, ñu weddi li seen bàyyi nekkoon, yéen leen fekku leen ci. Jataay bii tey bu seen bàyyi delsi woon dana wax ne alhamdulillahi rabbil alamina, ndax jataay bii bi mu ko daan def daawut em nii moom. Waaye Yàlla may na ko tey ay doom yu ko taxawee gannaawam ba jataay bi egsi na foo xam ne moom la bëggoon. Te bàyyi daf ñu daan wax ne doom ju baax ju ne lu bàyyam mas a tàmbali te aggut, doom ju baax ju ne dana àggale mébétam baayam gannaawam, gannaaw bu fi baayam neexatut. Yéen a ngi nii di àggale umniye boo xam ne Cheikh Hassan Deme amoon na ko ci tasaare tariqa tijaniya bil ilmi wal maarifa wal adab. Yéen a ngi ni doon ngeen ko ci. Yàlla Yàlla guddal seeni fan. Nga góor ñi, yéen góor ñi ak jigéen ñépp, mbooloo mi Yàlla ko Yàlla yokk te def ko mbooloom jàmm, def ko mbooloom lislaam. Ku fi ñëw ku ne Yàlla na la Yàlla jëriñ, ku fi ñëw ku ne Yàlla na la Yàlla jëriñ. Jaaxle ju fi nit indi woon rek ci xis ak maanaa, Yàlla na ko Yàlla jeexal. Yaa rabbi Yàlla, ci barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu.